Ba Alaaji yeewoo, mu laaj Aram lan moo xew. Mu ni ko néeg bi, peinture bi nga ci def dafa rafet. Kañ nga changé lal yeeg armoire yeeg yooyu? Décoration yi kañ la fi ne? Ana xale yi, ba ñu ngi ci jàmm? Est-ce que lekk nañ ba pare? Mu wax ko ne ko mi ngi mel ni comme dafa tëdd 2 weer di ko nelaw. Alaaji ay question am bari woon lool. Boobu Aram mi ngi jàkkaarloo woon ak moom, kontaanoon lool, di jooy jooy yu méttee metti. Mu waaru woon lool. Teg si di wax ci xelam naan lan moo xew ba Alaaji jóg. Aram jàpp ci loxoom andi ko ba ci saal bi. Ci yoon wi Alaaji mi ngi doon xool fu ne, mu mel ni ku fi doon doog a ñëw bees. Ba mu yegsee ci saal bi, mu jàkkaarloog ay doomam ne leen asalaamaaleykum. Mu wax Aram ne ko ñii ñooy ñan? Na xam ay gan lañ wala? Doom yi tamit ba ñu gisee seen baay di wax ñu jaaxle woon lool. Teg ci amoon mbégte lool, ndaxte ñoom mësuñoo fàttaleeku seen kàddu baay. Ñu ñëw ba ci moom nuyu ko, teg ci seen rongoñ yi tàmbalee di tuuru. Ku ci nekk ci ñoom kontaanoon lool, teg ci di jooy jooyu mbégte. Alaaji laaj Aram ne ko ñi lan moo tax ñu gis ma di jooy? Lan moo xew ba jàmm? Ana xale yi? Aram ne ko Alaaji, xale yaa ngi nii, seex yaa ngi nii jàkkaarloog yow, Sukayna ak Soxna. Amet Sekk a ngi nii, mooy sunu caat. Alaaji taxawoon benn place, jaaxle woon lool. Mu wax soxnaam ne ko xanaa dooma wax ni dama nelaw ay at yu bari? Teg ci di waxtu naan déedéet, loolu munta nekk. Mu toog ci fauteuil bi tee gémminam, jaaxle woon lool. Wante tamit di wax ci xelam naan wala dama nekk ci gént ba léegi. Mu jekki-jekki wax ne déedéet, lii ay gént la. Aram ñëw ba ci wetam toog, jàpp loxoom ne ko déedéet, géntuloo sax. Alaaji ne ko maa ngi fàttaleeku ba ma lay wax naan la sama bopp bi day metti. Ba nga ma mayee garab ba pare ci laa tàmbalee di nelaw. Xanaa dooni ma dama nelaw ci lu toll ci 20 at. Aram wax ay doomam ñu may ko pour mu waxtaan ak jëkkëram. Ba xale yi génnee, mu tàmbalee di nettali jëkkër ji lépp lu fi jotoon a xew. Teg si ne ko yóbbu nañ la fépp foo mënte xalaat. Yóbbu woon nañ la hôpital, wante médecin yi gisuñu woon ci yow benn feebar. Yóbbu nañ la tamit ci sëriñ boo mënti dégg ci Sénégal, wante ñoom tamit mënuñu woon ci yow dara. Alaaji toogoon benn place, waaru woon lool. Mu jekki-jekki laajte ne ana baayam. Aram wàccee bëti ci suuf, kanam gi triste woon lool. Teg si ne ko génn na àdduna lu ëpp 3 at. Alaaji ay rongañam tàmbalee di génn, muy doog a jooy baayam bi nga xam ne faatu na. Ba mu jooyee ci lu toll ci 30 simil yooyu, mu laajte ana yaayam. Aram wax ko ne ko dafa génn dem doxantu ji. Bañ ci tegaatee ay benn waxtu yooyu, su ko yaayam di doog a ñibbisi ci kër gi. Ba mu jaaree ci saal bi, mu gis Aram ak Alaaji toog. Boobu yaay ji mi ngi màggetoon, wante ba ko Alaaji gisee daf ko xàmmee ci saasi. Mu ñëw ba ci moom, jox ko loxo, nuyu ko, teg ci ne ko mama, kon depuis 20 at dama wéradi woon. Yaay ji ba mu déggee doom ji wax, moom it mu amoon mbégte lool. Ci la jàppee lexam tàmbalee di jooy ne ko yóbbu nañ la fépp foo mënti xalaat, wante dara. Man foogoon naa ni ñàkk naa la, foogoon naa ni duma mës a déggati say kàddu. Famille boobu di famille Seck, seen kër googu tàmbale woon di neex, mbégte ñëwaat foofu. Bañ ci tegaatee ay 2 fan yooyu, Alaaji tàmbale woon di bokk nànk-nànk. Mu génnoon ci mbedd mi di doxantu, wante ba mu génnee dafa waar woon lool, ndax dëkk bi num soppeekoo woon ci moom, wante tamit technologie bi nu mu soppeekoo woon dafa jéggi woon dayo. Alaaji di dox ci mbedd mi di xool immeuble yi, muy nduroo kuy doog a wàcc bees. Oto yu bari, nit ñu bari di dem ak a ñëw. Mu jaxasoo woon lool, bopp bi mel ni luy tourné. Alaaji di miir, jekki-jekki daanu. Mu nekkoon di forcé di jug, wante mënu ko woon. Boppam tàmbalewaat di metti metti gu jéggi dayo. Nit ñi di ñëw ci moom naan ko sëñ bi, lan moo xew? Teg ci di ko jàppoo pour yëkkati ko. Ci noonu mu xam ci seeni loxo. Ci lañ ko yóbbee woon ci benn hôpital bi gënoon a jege. Bañ ci tegaatee ay 2 waxtu yooyu, ay waa këram nekkoon di ko seet. Ñu jaaxle woon loolu, wër ko fépp foo mënte xalaat, wante gisuñu ko woon. Bañ ci tegaatee 2 fan, mu yeewu, benn infirmière di waxtaan ak moom. Ñu laaj ko pour mu wax leen benn numéro waa këram. Alaaji jox leen numéro fixe kër ga. Infirmière bi woote foofu ba sonn, wante jotu leen. Moom numéro fixe bu mu joxe woon noonu dafa yàggoon lool. Ba téléphone portable xewee lañ daggoon ligne boobu. Infirmière bi ñëwaat di ko laaj fi mu dëkk. Alaaji nekkoon di xalaat, wante xamu ko woon. Moom mi nga xam ni moo jëndoon kër gi ba mu nekkee jeune, mu fàtte woon complètement turu quartier bu mu dëkkoon. Ba nga xamee ni ay guddi yooyu jot na, Alaaji tëddoon benn place di fixé plafond bi, wante waxtu yooyu xamul woon lu mu fixé noonu sax lan la, ndax xalaat yu bari yim doon xalaat.
Mu nekkoon di wax ci xelam naan 20 at laa ñàkk ci sama dund. Te li ma gën a metti ci loolu, sama baay duma ko gisati ci àdduna bi. Man mi bëggoon yar samay doom ci sama wet, di màggandoog ñoom, nekk ci sama wetu soxna, teral ko, teral sama yaay, teral sama baay, gunge ko ba keroog muy génn àdduna. C'est trop tard, loolu mënatul nekk. Alaaji ni muy nekkee noonu di xalaat 20 at yooyu noonu mu ñàkk, mu jékki-jékki ay rongoñam tàmbalee di génn, teg ci di jooy jooy yu mettee metti. Moom ci kër famiyam, yaayam, soxnaam ak ay doomam nekkoon di ko wër. Ñu jaaxle woon lool wante tamit triste. Ñu dugg ci koñ bi di laajte Alaaji seeni dëkkandoo. Aram di soxnaam di jooy suba ngoon. Bañ ci tegaatee ay 2 fan yooyu, Alaaji mujjee woon a génn hôpital ba. Mu nekkoon di telli telli di dox ci mbedd mi, xamul woon fu mu jëm, xamatul quartier bi mu dëkkoon li mu tudd, yorul woon xaalis, yorul woon dara. Moom nga xam ni ba ñu jullee tàkkusaan ba pare lay doog a génn hôpital. Mu nekkoon di dox ci mbedd mi ba guddi fekk ko fa. Comme que xamul woon fu mu jëm te amul woon fu muy fanaan, mu dem ci benn ruq bu lëndëm tëdd fa tàmbalee di nelaw. Guddi gi sedd gi sonaloon ko lool. Mu tëdd bokkatu sàngoo yére olof bu mu soloon. Ba ñu xëyaatee ci suba si, Alaaji duggaat ci beneen yoon. Lu muy gën di dox muy gën di sori këram, wante tamit di gën di réer. Moom su daan xiif heure añ day yore benn potam bu yem, dugg ci kër yi di yalwaan. Alaaji nekkoon ci mbedd mi une semaine di wër këram, gisu ko. Ay njabootam ñoom it ñu nekkoon di ko wër, jaaxle woon lool. Bañ ci tegaatee ay tuuti fan yooyu, Alaaji tàmbale woon di jeex. Mu doxoon ba mënatul dox. Mu toogoon ci trottoir bi bokkatu woon di lox. Nit ñi di ko romb ndeyjoor ak càmmoñ, kenn lijjantiwu ko. Ñu xeeboon ko ndax yére yu tilim yi mu soloon. Mu toogoon benn place, boppam bi di metti ba jéggi dayo. Wante tamit mu tàmbale woon di feebar, di wàcc wàcc yu metti. Alaaji nekkoon di rëccu lu tax mu génnoon moom kase, di wax ci xelam naan li ko dal nii lan la. Teg ci li ko gënoon a metti ci waxtu yooyu lenn dong la woon, muy dina génn àdduna te du gis waa famiyam. Mu jékki-jékki ay rongañam tàmbalee di tuuru. Ci noonu mu am benn taqandeer bu ko muur. Mu nekkoon benn paa bu màgget bu ñëw ba ci moom naan ko: "Sëñ bi, lan moo xew? Maa ngi lay seen fu sori nga nekk di wàccu rekk." Paa bi yëkkati billet xaalis bu dul jox ko ne ko: "Demal faju ji." Alaaji jël xaalis bi sigi di ko remercier. Paa bi jàkkaarloog moom di ko xool xool yu mettee metti. Ba mu ko xàmmee ay rongañam tàmbalee di tuuru. Paa boobu noonu nekkoon Mamadou Sarr, di bàyyu Aram mi nga xam ni mooy jëkkëru Alaaji. Mamadou Sarr moomu tee ay loxo Alaaji. Mu jonkoñ ci wetam, seere loxoom bu baax a baax, ay rongañam di tuuru. Paa bi màggetoon lool te ay loxoom di lox. Alaaji instant yooyu mi ngi feebuloon lool. Mu waroon a yërëm boppam, mujjee yërëm paa bi. Mamadou wax ko turam ne ko: "Man la baayu Aram." Alaaji ba mu ko xàmmee mu amoon mbégte lool. Alaaji di jéem a jóg wante mënu ko woon. Paa bi ne ko: "Toogal ma woo sama doom mu ñëw jël si ñu." Ba mu woowee doom ji ba toog ay fanweeru simili yooyu, mu am benn 4x4 bu rafet gaare ci seen wet. Boroom 4x4 boobu ñu ko doon woowee Samba, nga xam ni moom moo toppoon ci Aram, di doomu Mamadou ak Sukay. Ba ñu yegsee ñoom ñaar ñu jàppoo Alaaji yóbbu ko ba hôpital. Mamadou wax doom ji pour mu surveiller ko bu baax. Samba def baay ji lim ko wax te tegu ci baat. Mu nekkoon di ko surveiller, di ko toppatoo. Bañ ci tegaatee ay 2 fan yooyu nga xam ne Alaaji tàmbalee na di wér, Samba dugal ko ci otoom indi ko ba ci kër baayam. Ñu joxoon ko benn néeg mu tëdd fa di fa noppalu. Waa famille boobu xamoon nañ ne amaloon nañu Alaaji àq. Ñu nekkoon di def lépp lu ñu mën di ko toppatoo pour mu jéggal leen. Ñu yóbbu woon ko ci néeg bu gën a rafet ci kër gi. Mu tëddoon ci lal bi sangu, joxoon ko benn kaasu ataaya bu tàng jër, teg ci toog ci wetam di waxtaan ak moom. Ba ñu xëyee ci suba si nga xam ne Alaaji tane na bu baax a baax. Ñu indiloon ko ndékki gu baax, sonnoon ci lool. Ndékki gi richoon trop. Alaaji di leen wax naan leen: "Lii matu ko woon. Mënoon ngeen ma defaral lu simple rek. Mburoog beurre sax baaxoon na." Mu am benn raq Aram bu ñuy wax Ajaa. Tontu ko ne ko: "Sëñ bi, gan dañ koy teral." Teg ci wax fa wax bu rafet. Ba Alaaji tàmbalee di ndékki ba ci digg bi, mu jékki-jékki arrêté lekk bi di xalaat. Mu amoon benn seetlu ci famille bi, teg ci di wax ci xelam naan: "Lan moo tax tey famille bi nga xam ni man lañ gënoon a bañ ci àdduna, kon lan moo tax ñu nekk di ma neexal nii? Lan moo waral changement bi?" Alaaji nekkoon di poser ay questions yi nga xam ni yorul woon réponse bi. Bañ ci tegaatee ay 2 waxtu yooyu, kilifa kër gi ñu koy woowee Mamadou mu woolu woon Alaaji ci saal bi, toog ak moom di waxtaan ak moom, wante tamit di ko jégalu. Alaaji tontu ko ne ko: "Papa, jégalu kay su waree am, man maa war a jégalu. Man mii nga tere woon sa doom ma forcé sëy ak moom.
Teg si yóbbu ko ci sama kër. Kilifa gi nekkoon di waxtaan ak moom. Wante waxtu yooyu Alaaji mi ngi doon topp ay xalaatam. Paa bi di wax ak moom, mu yëngal bopp bi. Mu jekki-jekki ne 20 at laa ñàkk ci sama dund. Ba ma yeewoo ñu ne ma sa baay génn na àdduna. Ma gis sama waajur bu jigéen bi nga xam ne lenn rek laa ko daan wax muy yaay, yow mii nga xam ni yaa ma doon toppatoo ba ma doonee xale ba léegi. Léegi doon naa mag te xam naa ni mënuma laa fay li nga ma defaral lépp. Wante dinaa la gunge ci jàmm, aar la, toppatoo la. Alaaji ba mu waxee paa bi loolu ba pare, ay rongañam tàmbalee di génn. Mu dollil ko ci ne ko ba ma yeewoo fekk ko mu jëm mag, màgget lool, sama xol daa tooy. Reef gi ma amoon ak li ma ko yéene woon lépp naaw. Kilifa gi doon déglu Alaaji di wax. Mu amoon yërmande lool ci moom. Moom it ci côté mënul woon te ay rongoñam. Alaaji continuer wax li nekk ci xolam. Muy wax ne sama doom yi nga xam ne dama doon wax suñ màggee tuuti rekk dinaa ànd ak ñoom dem di leen yóbbu plage, yóbbu leen ñu dem visiter ay lieux yu bari comme Île de Gorée. Parfois su ma demee liggéeyi ba wàcc, ma jëli leen ci seen école. Paa bi lim ko doon gën di déglu, ay rongoñam di gën di tuuru. Alaaji ne ko sama soxna si nga xam ne mooy seen doom, dama ko yàggoon a dig ni dinaa bégal àddunaam, te it dinaa ko aar, dinaa ko toppatoo. Wante dafa mel ni 20 at yi paase moom moo ma doon aar di ma toppatoo. Ndaxte ba ma yeewoo jàkkaarloog moom bés boobu, sama yaram dafa daw. Ba ma xoolee kanam gi mu mel ni ku sonn, te leer na ma ni yàgg na toog ci sama wet di jooy. Mamadou ne ko sama doom, dama bëgg nga déglu ma ak xel, nga bañ ma dégloog xol, ndaxte am na dëgg gi nga xam ni danga ko war a xam. Alaaji ba mu déggee kàddu yooyu teg ci góor gi di jooy, moo xam ni problème am na. Mu téye Mamadou ne ko góor gi, bàyyi jooy yi, lan moo xew, wax ma. Mamadou wàccee bëti ci suuf, tàmbalee di lox, wante tamit mu wax ko yi kàddu muy sama soxna si nga xam ne ñu ngi koy woowee Sukayna Ngom, 2 simili avant muy génn àdduna daa am ay kàddu yu ma dénkoon pour ma wax la ko. Mu wax ma li nga xam ne ñemewu ma ko woon wax sax samay propre doom. Instant yooyu noonu doomu Mamadou yëpp ñu ngi taxawoon ci buntu saal bi di déglu, ndaxte ñoom seen baay ba mu nekkee di jooy lañ amoon yërmande ci moom. Teg ci dëjoon kumpa xam liñ doon jooy lan la. Mamadou ne ko feebar gi nga feebaroon, noppi gi nga noppi woon ak dof gi nga dofoon, loolu noonu yëpp du woon neen, te tamit du li nga sëy ak sama doom moo ko waral. Alaaji defoon xujju di ko xool, teg ci jaaxle woon lool ba pare di wax ci xelam naan paa bi dafa nekk di naax wala lan, kii lu muy wax nii. Mamadou jekki-jekki takk fitam ne ko Sukayna Ngom mi nga xam ne moo doon sama jabar, moom ci boppam moo la liggéeyoon nga dof. Alaaji ba mu déggee kàddu paa bi mu xulli bët yi, fit gi di tëf tëf yi, mu tiitoon loolu wante tamit jaaxle. Teg ci mu nekkoon di wax ci xelam naan nit lan la mën a jàkkaarloog moroomu nitam di ko def jëf ju mel nii. Mu jekki-jekki nekkoon di xalaat, teg ci tontu Mamadou ne ko kon samay 20 at yi ma ñàkkoon yépp tata moo ko waraloon. Paa bi yëngal bopp bi ne ko waaw. Daf ko defoon pour Aram décourager ñibbisi ci kër gi, te Aram su ñibbisi woon rek di nga tane. Teg ci ne ko dama bëgg benn affaire leer sunu diggante. Man digaluma ko woon mu def loolu, te tamit ba mu koy def yëguma ko woon. Sama soxna dafa foogoon ni su la defee jëf ji, Aram dalay bàyyi ñibbisi ci kër gi jégalu. Avant muy génn àdduna nee na ma bëggeewu ko woon ni. Bañ ci tegaatee ay 2 at yooyu Aram ñibbisiwul. Nee na bëggoon na dindi liggéey bi wante yaramam moo ko ko mayul woon. Maanaam dafa feebaroon torop ba sax jóg ci kaw lalam mënu ko woon. Alaaji xolam tàngoon jër, mu mel ni dañ ko tee di ko xëcc, wante deful woon benn réaction. Au contraire, dafa calme woon, defoon tekk di déglu paa bi. Doomu Mamadou yi nga xam ni ñi ngi woon taxaw ci bunt bi di déglu, ñoom ñëpp ñu jaaxle woon lool, jël seen loxo teg ko seen gémmiñ. Mu jekki-jekki ay rongoñam tàmbalewaat di tuuru. Muy wax naan kon meer Sukay moo yàq samay 20 at. Kii di Mamadou di kilifa kër gi, moom deful woon dara te pourtant moo gënoon a sonn ci histoire boobu. Jabaram génnoon na àdduna, mu mere woon ko lool ci jëf gi mu defoon noonu. Teg ci nëbboon secret boobu di ko naqarlu saay su weetee. Moom saay su daan xalaat jëf jooju ay rongañam da daan tuuru. Teg ci amul woon kenn ku mu mën a waxtaanal ci loolu. Mamadou wax Alaaji ne ko sama soxna avant muy génn àdduna kàddu yi la la fi bàyyil. Nee na ma wax ko Aram waxaale la ko. Wante tamit nee na leen rek la bëgg muy nga jégal ko. Dafa bëgg tamit nga xam ne defu ko woon pour nga am lu la metti. Daf ko defoon ndax dafa tiitoon. At gëm gi mu gëmoon aadaam lëndëmaloon ay bëtam. Alaaji jaaxle woon loolu, wàcce ay bëtam ci suuf. Mu bëggoon a tontu paa bi wante mënu ko woon na xol gu naqari. Mu mel ni dañoo téye baatam xoj ko.
Kanamam triste woon lool, mu jékki-jékki absenté. Si noonu buntu saal bi di ubbeeku nànk par nànk. Mu nekkoon doomu Mamadu yu nekkoon ci biti di déglu. Ñoom ñëpp ñu dugg taxawoon benn place, seen kanam triste woon lool. Ñoom ñëpp ñu jékki-jékki sukk ci wetam, tey loxoom, di ko jéggalu, teg ci di ko wax mu jéggal seen yaay. Ñi ngi jéggalu ci lépp li la famille bi def, surtout di la jéggalu lu la sunu yaay def. Alaaji nekkoon di leen xool, mu gisoon seeni bët naqar gu jéggi dayo, rëccu ak tristesse, wante tontuwu leen woon. Mu xef ay bëtam, rongañam di gën di tuuru. Ci la leen tontoo na leen: "Est-ce que mun ngeen ma may ma noppalu? Instant yi dama sonn torop." Lu tax mu defoon loolu mooy instant yooyu meroon na lool te bëggul woon a wax lu ëpp. Xale yu jigéen yi génn dem defaral ko néegam ba mu rafet. Ñu góor ñi mayoon ko loxo ndax faible gi mu feebaloon. Teg ci gunge ko ba ci buntu néeg bi, bàyyi ko mu dugg ci biir. Alaaji tëdd ci lal bi, tàmbalee di jooy, ñu koy dégg. Ci doomu paa bi mu amoon kuy dem bay dugg. Mamadou ne ko: "Déedéet, bul dugg, bàyyi leen ko mu génnee li nekk ci xolam." Alaaji darab bi mu tëddoon mu tooyoon xepp ndax jooy yu metti yim doon jooy. Mu nekkoon di wax naan: "Sama 20 at la nangu. Ndax lan?" Alaaji di tontu boppam naan: "Ndax rekk ay affaireu géer ak i géwël." Alaaji nekkoon di jooy ba xolam bi di metti. Teg ci guddi gi yëpp nelaw ko woon ndax xalaat yu metti yim doon xalaat. Moom mi ngi jotoon a nelaw ay fajar ba ñuy nodd. Ba nga xamee ni ay 10 heures yooyu jot na, Alaaji jóg, ñu jox ko mu ndékki ba suur. Mu dem ci saal bi fekk leen ñoom ñëpp ñu toog. Ñu nekkoon di wax nànk bañ ko gisee. Wante ba Alaaji jegesee ba toog ci fauteuil bi, ñëpp noppi. Wante ba Alaaji ñëwee toog ci fauteuil bi, ñëpp noppi, wàccee seeni bët ci suuf. Mu nuyu leen ñoom ñëpp ne leen: "Asalaamualeykum." Bañ ko fayee, Alaaji ne leen: "Yéen ñëpp dama leen a soxla." Ñu nekkoon ci saal bi ñëpp defoon tekk, kenn nangu ci woon a siggi ndax rek rus gi ñu rusoon. Ñu mayoon ko nopp di ko déglu. Mu nekkoon di wax te yoon lool. Alaaji ne leen: "Baal naa seen waajur bu jigéen bi génn àdduna, muy Sukayna Ngom. Baal naa ko ci xol bu sedd guy ci lim ma def." Ba mu waxee kàddu googu, am ñu doon nooyiwaat bu baax a baax. Teg ci di wax alxamdulillah. Jigéen yi nekkoon ci saal bi di jooy, ñu ci des di joxante loxo ci seen biir. Seen baay mi nga xam ne ñu ngi koy woowee Mamadou, ba mu déggee kàddu googu mu amoon mbégte lool. Mu ñëw ba ci Alaaji, jox ko ñaari loxoom ne ko: "Macha Allah, yow nit nga teg ku baax nga. Xam naa ni Sukay fi mu tëdd noonu mi ngi doog a tàlli. Xamal ni ñun ñu fi toog ñëpp kontaan nañ lool ci décision bi nga jël. Te tamit bés ni ki tey boole nañ la ci famille bi." Góor gi di ko ñaanal, wante tamit di wax ak moom bay jooy. Alaaji seere loxo paa bi ba mu dëgër di ko nax, teg ci di ko wax: "Bàyyil jooy yi." Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 waxtu yooyu nga xam ne añ nañ ba pare. Kër gi changé woon, jàmm ñëwaat fa, teg ci bëri woon coow lool. Ñoom ñëpp ñu laloon seen basan, toog di ataaya, di waxtaan ak Alaaji. Ñu nekkoon di ree, fàtte woon lépp lu jotoon a xew. Ba nga xamee ni ay ngoon yooyu jot na, Alaaji doon préparé wu pour ñibbi këram. Moom mi nga xam ne famille boobu tàmbale woon nañ di ko miin ndax ay waxtaanam yu neex, mbaaxam ak am yaram. Ñu nekkoon di ko xool, seen kanam triste woon lool, teg ci tàmbale woon di ko namb te demoogul woon. Boobu Samba moo ko waroon a yóbbu ci otoom. Ci mbedd mi seen tàggatoo bi dawoon yaram lool. Ku ci nekk ñëw ba ci moom, lëngu ko ne ko bu fi gëj. Ba ñëpp tàllalee seeni loxo, paa bi def ñaan ba pare. Alaaji ak Samba dugg ci biir oto bi dem. Ci yoon wi Alaaji di xool immeuble yi, jaaxle woon lool. Mu nekkoon di xool changement wu dëkk bi, teg ci di laaj Samba naan ko: "Lii ban année la fi nekk?" Samba nekkoon di ko tontu, di ko expliquer. Ci noonu ay rongañam tàmbalee di tuuru. Muy soog a xam ni dëgg-dëgg yaayam lor na doomu jàmbur. Waxtu yooyu Alaaji gisu ko woon, ndaxte mi ngi doon xool ci fenêtre bi, jaaxle woon lool. Bañ ci tegee ay benn waxtu ak tuuti simili yooyu, oto bi yegsi ci buntu këru Alaaji. Ba mu duggee ci biir ba wax asalaamualeykum, soxnaam ak ay doomam song ko, lëng ko, teg ci di jooy jooy yu metti ndax namel giñ ko namoon. Aram xool raqam bi nga xam ne at yi nii yëpp nangul woon a tudd turam. Mu wàccee ay bëtam ci suuf ne ko: "Jërëjëf ci indi bi nga ko indee fii." Samba tee mbagg mag ji ne ko: "Li ma def nii daf ma war, ndaxte sa jëkkër ji ku baax la, ñun kay ñoo nelawoon rekk." Aram ba mu déggee ay kàddu raqam jooju mu waaru woon lool, ndaxte premièrement moom musul woon xalaat ni bés dina ñëw raq ji teg fi tànkam. Te tamit Samba moomu moo gënoon a jege yaayam. Dafa àndoon ak moom ci lépp li mu bëggoon, teg ci àndoon ci loi boobu di géer ak géwël yi. Képp ku daan teggi loi boobu dala doon jéppi lool.
Samba ñëw ba ci Aram, jégalu ko ci lépp lum ko mësoon a wax ci lu ñaaw. Aram jégal ko, teg ci entré leen ci saal bi. Mu indi leen boisson, xelil leen ñu naan. Teg ci taxaw jaaxle woon lool di xool jëkkër ji ak raq ji di waxtaan, di reetaan mel ni ku xamante lu yàgg. Ba nga xamee ni nag mi ngi waaj a guddi, Samba ñu gunge ko ba ci bunt bi, mu yéeg ci otoom dem ñibbi. Alaaji ak Aram ku ci nekk jàpp sa loxo morom, jubali direct ci seen biir néeg. Aram dëjoon kumpa lool ci li xew noonu. Alaaji toog ak moom ci lal bi, wax ko lépp li xew. Teg ci ne leen wante jégal naa leen, ndaxte àdduna amul solo, te tamit même famille bi la. Aram ba mu déggee li yaayam defoon noonu, ay rongañam tàmbalee di tuuru. Jëkkër ji di ko nax, wante tamit teg ci di ko tagg. Mu wax ko ne ko jigéen gënu la, jigéen dàqu laa muñ. Yow mi nga xam ne sa jëkkër dafa wéra di woon ci lu ëpp 20 at, nga toog ci wetam di ko toppatoo, di ko muñal. Alaaji jàppoon loxoom bu baax, seere ko, di yeggali waxam ne ko pourtant ba ma dofee ci lu toll ci benn at, soo jëloon say bagage dem sa yoon dinañ la comprendre, wante defuloo ko ndax mbëggeel gi nga am ci man. Aram, jigéen gënu la, sant naa la, gërëm naa la ci li nga ma defaral. Mu ne ko pour wax la dëgg-dëgg rek, yow yaa tax ma baal sa waajur wu jigéen. Dëgg la, li nga ma liggéeyal mënuma la kaa fay, wante en tant que maa ngi dund dinaa la bëggal ba keroog may sàngoo suuf. Alaaji yëkkati bëtam xool ko ne ko Aram, sant naa la, gërëm naa la. Kàddu yooyu noonu Alaaji doon wax taxoon soxnaam di gënoon a yokk ay jooyam, ay rongañam di tuuru, bañoon a arrêté. Bañ si tegaatee ay 2 fan yooyu, Alaaji kër gi mu dëkkoon jàmm delluwaat ci foofu. Wante tamit ñaari famille yooyu booloo woon doon benn, teg si ñu bëggante woon lool. Ñu daan seet si wante. Ay doomu Aram ak Alaaji daan seeti ji seen maam Mamadou, daan ko defaral ay surprise ci anniversaire am. Depuis boobu noonu lañ jëloon aada boobu di géwal ak tëgg tegee ko nale. Booloo doon benn, doon takkante ci seeni biir, te kenn newul woon di ci kaas. Salaam gaay yi, maa ngi leen di ziyaar bu wér a wér. Di leen ñaan ngeen aimé vidéo bi su dee neex na leen, ngeen jox ma ay cœur ci commentaire yi. Wante tamit mun ngeen suggérer yan genre histoire ngeen bëgg ma defar ko. Di leen ñaanal yéen ñëpp jàmm ak salaam, wante tamit di leen wax ba beneen yoon incha allah.